Mooy at bi nga xamante ni ci la ñu voté loi boobu.
Voilà, léegi ci loolu moo tax ma ne la xaaral ma ñëw, parce que bu fekkee ne 1966 la, alors que ñun ñi ngi am indépendance en 1960, looloo ma jaaxal.
60.
Waaw, léegi xam nga ñun ba ñu jëlee suñu indépendance rek,
Yàgg na.
Waaw.
lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu loi yi, dañoo importer loi yi nga xam ne moom moo jógee France indi ko fi. Waaw, mu am ci yoo xamante ni nag nànk-nànk ñi ngi xool naka lañ ciy indee ay coppite ak yu ni mel.
Ok, ñu ngi koy dindi. Ok.
Alors donc wax naa la benn manquement boo xamante ni lu am ci loi bi la te lu jar a jubbanti la. Muy maanaam le fait que terewuñ ko ko nekk, mais nga tere ko koy jëfee.
Ku koy wax.
Ñaareelu mbir bi mooy loi bi terewul nga di ko def en privé, nga tëju sa biir néeg di ko def. Li loi bi di tere mooy nga koy def ci biti. Lu ci mel ni nga dem ci parce que ñi ñu fi mës a jàpp di leen indi tribunal ñëpp, ñi ci bëri sur la place publique lañ leen bertee. Am ci ñoo xamante ni ci corniche bii lañ leen jàppee, am ci ñoo xamante ni ci booru plage yi lañ leen jàppee. Donc ñaareelu mbir la boo xamante ni ab manqué la bu am ci loi bi, ñu war koo jubbanti. Ndaxte gis nga loi boo koy teg, da ngay non seulement da ngay bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy taxawaayu société bi, mais ñaareel bi tamit mooy li nga xamante ni moom mooy ab manquement. Dafa mel ni loi bi nga xam ne xam nga jigéen buy jaay boppam, prostitution, cagatu dafa dagan Sénégal. Loi bi da ko autorisé. Mais même boo demee ba ci biir loi bi ci boppam dafa am contradiction. Parce que nee na jigéen bi koy def, loi bi may na la nga def ko, mais da nga ko encadré, da nga war a wut carte.
Ok.
Mais ba pare ñu ëlbatiku ne dafa am tant que amoo 21 ans mënuñ la jox li nga xam ne moom mooy carte bi lay may nga mën a dem jaay sa bopp. Alors que loi bi nee na boo amee 18 ans rek nekk nga majeur, mën nga dem jëfe ko. Donc loolu beneen exemple buy woon par exemple suñu loi ay contradiction la. Maintenant boo jëmee ci lu jëm ci wàllu góor jigéen tam, loolu dafa bëri ay contradiction, ay manquement yu am ci loi bi yoo xamante ni faw ñu jubbanti ko. Te lenn yi ma ci wax nii yenn képp la ci, te am na yeneen ak yeneen. Donc ci tënk moom mooy yi moom mooy le fait que loi bi terewul nga doon góor jigéen, mais li muy tere mooy nga jëfee ko.
Nga jëfee ko, nit ñi gis ko.
Nga jëfee ko. Te pourtant pour wan la ne loolu manquement la, am na ñu koy jëfee ñoo xam ne duñu ay góor jigéen. Fan yii maa ngi waxtaan ak benn xale boo xamante ne xale bi 17 ans la am. Maa ngi koy waaj a indi balance sax pour mu def témoignage. Moom nee na fa mu doon jàngee lañ ko ko doon defee.
Allahu akbar.
Mais moom nee na nekk ko, doonu ko, nekk ko. Musu ko xam fa mu doon jàngee lañ ko ko defee. Ba tax na léegi moom day toog dikkal mbir mi, dikkal ko, day am envie def ko moroomu góoram. Ba bu amee gel sax nekk ak soxnaam nii sax du sentir sax ni kii li góor war a yëg ci jigéen, kii du ko sentir.
Ça c'est très grave.
Xam nga kooku peut-être sa début ba lañ ko yàqee. Tàmmal ko loolu.
Dañ ko ko tàmmal.
Mais est-ce que kooku mën nañu wax ni dëggantaan kii góor jigéen la, koo xam ne maanaam da ko def métier, wër di ko woote woo, di ci sax dem bitim réew di ci jaay ak yi ni mel. Donc nga gis ni kon am na wax dëgg Yàlla manquement yu bare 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 loo xamante ni loi boobu am na ko, te am nañu yaakaar ne ak criminalisation boobu dinañu fatt jël en compte loolee nga xamante ni moom mooy manquement yooyu.
Mais Pape, est-ce que nekkul ne comme ci dafa doonul bu góor jigéen yi kese, mais loi en général fañ koy tëggee mooy li nga ko wax sànq, dañuy jàpp tubaab bi indi ko. Est-ce que tey ji jotul suñuy tëgg suñu ay loi ñu daal di koy basé ci suñu ay réalité plutôt que à chaque fois rek di xool tubaab bi lu ñu def rek ñu def ko tamit?
Waaw, xam nga ñun loolu moo ñu rey. Am na ci loi yu bëri yoo xam ne dañ ko importé ko, jëlee ko ci tubaab bi rek, ñëw indi ko ci dëkk bi, surtout code de la famille. Boo demee ci wàllu am na ci yu bëree bëri yoo xamante ne lu jar a toogaat seetlu la, surtout lu jëm ci cause divorce yeeg, mais loolu peut-être beneen wax la.
Surtout.
Donc am na ci yu bëri yoo xamante ne, mais xoolal loi gaspillage dans les cérémonies familiales, te loolu ñu bëri sénégalais xamuñu ko. Loi bi dafa ne sa ngénte boo fay dépenser waroo fa dépenser plus de 15 000. Fi 15 000 lan la jëriñ ci ab ngénte? Te pourtant mi ngi fi, mais xam dañu dem ba dëppootul ak jamono, kenn mënatu koo appliquer.
Xanaa tudd sax 15 000 tamit.
Ah,
Alors mais loolu est-ce que ñun mënuñoo jàpp ne peut-être ñi nga xam ne ñoo war a saytu loi yi war ko defar, nga xam ne vraiment seen xam-xam dafa dem màcc jëm ci wàllu woowu, est-ce que nekkul ne aussi ñoom it seen lañ waroon def seen liggéey defuñ ko? Parce que yi nga ma fay limal yëpp, c'est des choses yoo xam ne yu ñu waroon teg la carte sur table, on règle ça et on continue.
léegi nag xam nga fu problème bi nekk?
Waaw.
Diggante député yi ak magistrat yi. Parce que ñun par exemple xam nga député yi ñoom ñooy voté loi. Magistrat bi, juge bi nekk tribunal di atte. Loi biñ ko bi ko député bi tegal foofu rek la mën a tënku. Su ko député bi ne par exemple benn mbir bu sàcc par exemple, xam nga loi bi daf koy tere. Bu assemblée nationale dindi woon loi boobu ne léegi sàcc daganal ko, juge bi mënu ci dara. Juge mënu laa condamné tant que amul loi buy tere mbir mi. Xam nga kon foofu da nga ciy gisee ni par exemple juge dañ leen di mere ci erreur.
Effectivement.
Parce que ñoom bu fekkente ni mbir mi loi da ko tere wala mu daganal ko, mënuñu ci leneen lu loi bi ñu teg ci table bi.
Nit ñi moom lañ mën a sukkandiku.
Loolu képp la ñu mën a sukkandiku. Bu dee mbir mi nag lu mu garaaw garaaw ci bëtu nit ñi, tant que amul loi bu koy tere, juge bi mënul la dara.
D'accord. Alors honorable.
Agenda. Partout ci àdduna bi am na réew yoo xam ne tey premier ministre baag ka ca topp ñoom ñoo takkante ci seen biir. Ci biir gouvernement wu président bu États-Unis am na góor jigéen ci seen biir.
Charles, ñaata minute ma dese waay? Dégguma la.
Maanaam góor jigéen yu takkante. Léegi loolu bu amee ba ñaari góor yi takkante, mais ñaari góor mënuñoo wasin.
Waaw.
Lan la ñuy def mooy dañuy dem ci banque sperme yi, uti fa sperme, fay jigéen mu ëmbal leen.
Adopté.
Insémination quoi.
Après ñu adopté doom jooju ne seen doom la. Doom jooju dafa war a am carte d'identité. Te dañoo bañ ñu boddi nit ki. Su amee carte d'identité ñu gis ne ñaari góor, ñaari mataar a ko jur. Mataar ak njagaa ko jur. Mais su boobaa kooku noonu ñu ngi koy joxoñ ci biir société bi. Balaa looloo ñëw, kon nañ ko yemaleen ñëpp, ñu dindi turu ndey ñëpp ak turu bàyyi ñëpp. Ndax doomu góor jigéen bi war a ñëw moom itamit duñ xam ne ñaari góor a ko jur wala ñaari jigéen a ko jur. Lii ñu bàyyi ko xel ci dindi turu yaay ak turu papa ci carte d'identité, gravité bi mën a jur ëllëg. Lii bokk na ci. Mooy suuraale góor jigéen bi war a adopté doom, moom mu bañ cee feeñ. Nga xam ne doomam bu demee ci banque bi wane carte d'identité, duñ xool ne ah kii ndekete ay góor jigéen a ko adopté. Lan moo koy nëbbu? Mooy defuñ ca turu yaayam, defuñ ca turu baayam. Man mi dul góor jigéen defuñ ci sama turu yaay, defuñ ci sama turu baay. Mais lii tooñ la.
Temps bi mi ngi ñuy xoj sax te temps bi mi ngi ñuy xoj sax te sànq dafa am lu mu soosoon ne.
Te dañoo am droit wu delloo suñuy loi.
Léegi oustaz, dañ si dindi turu yaay, turu papa.
Profession.
Léegi profession bi, lu tax ñu dindi ko si?
Am
Benn benn bi laa jàng li tax ñu dindi ko ci. Bu mujj bi jàngatuma ko.
Voilà. Donc man li ma jàpp mooy carte d'identité yu bees yi, xam nga ñu ngi koy tuddee carte d'identité CEDEAO. Dañu bëgg réew yi nga xamante ne ñoo seq CEDEAO yëpp bokk ay carte d'identité, ndax demlante beeg dikkalante bi, libre circulation des personnes et des biens. Mu mel ni boo nekkee, boo tey sénégalais bi nekk Côte d'Ivoire, mi ngi mel ni fa la dëkk, ka nekk fii itam mi ngi mel ni foofu la dëkk. Donc man noonu laa jàppe ne looloo si ne. Te aussi c'est des cartes d'identité à puce, c'est-à-dire que puce ba, gis nga ba bañ la koy tëggal, laaj nañ la sa turu papa, laaj la sa turu yaay.
Mais loolu d'accord wala turu yaay ak papa nekk ci.
Boo amul ancienne carte d'identité, dañ naan la indil extrait de naissance de moins de 3 mois, ñu jël ko. Du dëgg, photographier la, xam ndax góor nga wala jigéen nga, bind ko ci carte d'identité bi. Donc loolu day man de boobu explication laa ci mën a joxe. Beneen bi ci nekk nag, comme que yow xëj na Sénégal moom ku nekk bul ne kii diw xamul lii, yow xëy na xam nga loo xamante ne ni man xaw ma ko, dama la koy nangul. Mais wax dëgg Yàlla, man entendement boobu laa am si les nouvelles cartes d'identité de la CEDEAO.
D'accord, waxtu mi ngi ñuy dab oustaz.
Mais bu amee turu yaay ak turu papa, defe
Ah
Am na turu yaay ak turu papa si biir.
naa mënul tee ñu circuler.
oustaz.
Mais def gi nga xam ne moom lañ ko ci war a def, dafa am leneen lu muy saafara, mooy dem ñu lay laaj indil sa ancien
Effectivement.
Man am na sa benn
carte d'identité.
Te loolu c'est une réalité.
question ma bëggoon laaj oustaz,
Oustaz,
Non,
mais
waxtu daf ñu dab.
xëj
Ah oustaz, dama bëgg rek nga tëj. Sànq yaa ngi koy wax naan apologie am na Sénégal. Da nga xam wala ñoo xam ne dañ koy def, maa xam ci télévision yi wala dara, parce que nee nga apologie moom am na sax fii Sénégal, ñu koy def di ko defal góor jigéen ñi.
Ah mais fii la fii benn woykat nekk ci seenam di wéy, ñaari góor fóonante ci ba loi jàpp ko. Loolu mën nga ko dugal ci apologie, mën nga ko dugal ci acte contre nature.
Jàppoon ne est-ce que ñoom bañ koy def jàpp, est-ce que ñooñu ba ñuy def loolu, est-ce que
Ma ñëw rek dama lay tontu ci apologie. Ab artiste sol na fi tisetu góor jigéen. Bu loi bi jàpp jàllee, artiste bu fi solati tisetu góor jigéen, 3 ans 5 ans lañ lay tëj ci kaso bi ndax apologie la.
bu ko solee te xamu, bu ko solee te xamu ko nag.
Ah non, loi xaw ma ko bokk ci.
Nul n'est censé ignorer la loi.
Waaw, loi xaw ma bokk
mais
Loi moom moo gën a
ci.
Non, waxuma non, bu solee tiset bi te xamul ne lii tiset ñooñu la, foofu laay wax.
bëggoon naa nag mu joxe benn.
Waaw, moom laa wax, ma ne la loi boobaa kenn du ko réere. Boobaa kuy solati tiset da nga xam tiset lu mu.
Mais man nag bëggoon naa oustaz rek wax ma ci naka la gisee.
Oustaz de moom loolu nga mën a ma ci dara. Ah
Daanaka am na yenn analyste wala ñenn ñu gis ne loi bi
oustaz ñu tëj.
c'est-à-dire bëggoon naa ñu dugg feneen, mais mënuñ dugg feneen parce que waxtaan bi moo neex boo xam ne jël ñu temps bi
pour ñu adopté ko, loi bi pour ñu
Waaw, loi bi.
yëpp.
adopté ko dina doon lu métti ci Sénégal, ndax dafa am yeneen yoo xam ne nii moo ko xoj, te it buñ moytuwul mën na doon ay risques yoo xam ne boycott économique mën na am ci réewum Sénégal.
Voilà.
Naka nga gisee ñenn ñi nga xam ne loolu la ñuy teg?
Waaw, ñu gëmul Yàlla ñooy xalaat loolu. Ay soi-disant intellectuel ñooy toog naan non, buñ voté loi bi mën na doon menace ci Sénégal économiquement. Loolu c'est pas vrai. Sénégal defe naa menace bu rëy bi ñun ñoo ko mën a def, ñun population bi ak suñu gouvernement, mooy suñu ressources yi nu am ñaguñu ko ba ña ca biti di tibb di yóbbu. Sénégal Yàlla defal na ko xéewal goo xam ne léegi moom moo war a doon jeeg bu jar bi ñëpp soxla, moom mu bañ a soxla kenn. Réew mu Yàlla jox pétrole, jox la gaz, jox la zircon, jox la fer, jox la or, jox la géej gu am ay jën yu dul jeex, jox la jant, jox la suuf su yaatu, mais yow yaay bañ, yaa war a doon yaay bañ.
Li des mooy nga organiser sa loolu noonu ne nan ngay def ba ñàkk ko, sa réew gën cee bénéficier wu ko ka ca bitim réew. Lu mel noonu bu ñoŋee, su boobaa ku la mënti boycotté mooy dellu si. Léegi France, waa ji ki doon wax lu mel noonu tudd na réew mu mel ne France, ne waaw, réew yi am doole yi, France, Canada, États-Unis, Nations Unies, agenda bi mu tëral dañ cee engagé wu ca Sénégal ci biir ñooñu la bokk. Tey bu fekkee ne loolu am na, réew yu mel noonu mën nañ ñoo boycotté. France bu ñu boycotté, luy xew? Dañuy jël seen Auchan yi yóbbu ko. Amuñu lu mel ne Auchan, fa la ñuy dem di jëndi. Dañuy jël seen Total yi yóbbu ko. Sénégal amuñu seen station, fa la ñuy dem di jëndi. Ak loo mën a analyser naan non dana am benn dara, gars yi fii ñëw mayuñ ñu li fi nekk, seeni intérêt moo leen fi bàyyi. Am na loo xam ne buñ ko jëlee, koo xam ne nii chiffre d'affaires am Orange dañ naan ay milliards yi milliards lay am ci année bi. Mais loolu noonu la bu xëyee naan dafa mere Sénégal ngir ne dañoo criminaliser ngóor jigéen ba jël ko yóbbu, muy xëy dellu si waat. Eiffage bi ñaata milliards la ñuy gagné chaque mois? Mais buñ xëyee ne dañoo bàyyi Sénégal, dañ koy déjjate yóbbu ko, seen intérêt yi ñu bàyyi ko. Kon loolu ay wax la yoo xam ne dafa am ñoo xam ne dañuy jéem a tiital nit ñi pour naawal leen, ñi seen xel gàtt nag. Mais nee naa génération tey bii, génération TikTok bii, kenn mënatu leen a nax.
Jërëjëf.
Looy wax fekk nañu jiitu.
Malheureusement bëggoon naa ko laaj ci lu jëm ci ay avortement médicalisé bi moom en tant que oustaz, mais xam naa dinañ fi ñëwaat beneen yoon ñu wax si.
Tàggatoo.
Waaw.
Gërëm la bu baax, sant la. Tey wax rek ne Sénégalais yi nañ dalal seen xel si réew mi nga xamante ne président Macky Sall moo ko jiite. Xaw ma nag beneen réew buy ñëw ëllëg. Mais président Macky Sall taxaw na wax, waxaat, waxaat ne moom tant que mi ngi fi, li nga xamante ne moom mooy ngóor jigéen du am si mim réew. Loolu nag, gannaaw ba mu ko waxee, nañu ko wóolu si li mu wax ba gis leneen. Boobaak léegi gisuñu leneen. Te gëm naa ne moom jullit ak kan la. Loolu moom man duma ko laam-laamee parce que dama koo xam. Du dëgg.
Jërëjëf.
May wax ne rek, gis nga, proposer ay loi, c'est très bien, c'est très bien. Nañu booloo ñun ñëpp comme niñ ko waxee. Loi bii nii tey, mbirum góor jigéen, du jullit ba, du chrétien ba, amul kenn ku ko nangu ci diineem. Du dëgg. Mais lu ci mën di am rek, nañ ko waxtaane, saytu ko, xool lu ciy ngaañ, xool lu ci mën a am, xool lu ci mën a nekk, ñu def ko. Dinaa la jox exemple. Gis nga peine de mort bañ ko dindee ci suñu arsenal constitutionnel, am na ñuy demander le retour. Du dëgg. Mais tey jii nañ ko saytu, xool boo ko xoolee ba xool ko. Xam nga tey jii dañ doon jël benn nit ne ko yaa def crime bii, ñu ne ëpp.
Temps bi jeex na de, fi ne da ngay tàggatoo nga nekk.
Ñu ne ëpp dañ koy rey. Ñu rey ko. 20 ans après wala 30 ans après, ñu gis ne defu ko woon. Kooku ñu gis ne mënatuñ koo delloo si àdduna.
Àdduna.
Donc moo tax yëf yi nañu teey.
Jërëjëf.
Xool, demee suñu xel, demee suñu xalaat.
Jërëjëf.
Demee aussi suñu diine.
Jërëjëf Ndiaye.
Je vous remercie.
Ndiaye.
Waaw, léegi man de li may daanele du lenn lu dul li nga xamante ne moom mooy projet de loi bii nii. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko dugal, ñuy xaar à ce que mu am ay résistance auprès de ñi li nga xam ne ñoom ñooy député yu ko war a wote. Loolu moom c'est pas à exclure, parce que gars ñi daf ci am ñu doy waar ci ñoo xamante ne am na ci ñoo xam ne ñi ngi ñi nii di liggéeyee pour que loi bi jàll, am na ñeneen ñuy liggéey ci suuf pour coincer lii mu bañ a jàll.
Jërëjëf.
Loolu tamit beneen combat la boo xamante ne bu jar a sóoraale la pour.
Ci seen réaction am na ñu si wax lool ne ñu ngi xaar ba gis benn député boo xam ne nii voté na ci contre.
Acca.
Muy seen Waaw.
Non, député bu wootewul moom. Tama yaa koy ëppi.
Muy ci gis naa ko.
Bi may ma jàllaleel ko message.
Man message.
Tafaloo nee na mi ngi lay nuyu, dégg nga, nee na ma wax ko ba ñëpp dégg ko. Tafaloo.
Maa ngi koy fay lu bëri.
Nee na mi ngi lay nuyu.
Oustaz koy tàggatoo rek mu jeex, waxtu dab nañu.
Kontante xanaa. Bi nga xamee ne combat bi am na ko ci dolleeku muy honorable député. Nga xam ne mi ngi xaar loi bi assemblée.
Nationale.
Pour muy leer. Pour bu ñëwee mu voté ko. Dolleeku ci ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi xaar loi bi assemblée nationale, loolu mbégte la. Beneen bi nag mooy ñaari baat yuñ dugal ci loi bi. Sénégalais yi war nañu bàyyi xel lu mel noonu. Ne am na ñu ko togg ci biti tàmbale koo dund te mën na ñëw ci réew mi. Mooy nécrophilie ak zoophilie. Te lii dugal nañ ko ci loi bi. Te lii sénégalais bu ko dégg day riir sa nopp. Maanaam am na ñu weesu góor jigéen, maanaam di sëy ñaari góor ak góor wala jigéen ak jigéen. Mais ñoom fan lañ yegg? Mooy dañoo bëgg a dem di sëy ak néew yi. Te légaliser nañ leen ko, may nañ leen ca droit.
Dañoo ñàkk réew mi nag ba loolu fas yéene wuñu mu yegg si fi. Ak ñoo xam ne ni dañu wax ne dañoo bëgg ñu may leen ñuy sëye ki bàyyi ma. Maanaam xëy def mariage akub xar. Célébrer mariage bi ne léegi xar mi mooy sama jabar wala xar mi mooy sama jëkkër. Mooy zoophilie. Loolu tamit dugal nañ ko ci loi bi pour bu mu am. Te li tax ñu dugal ko ci mooy terme yi déjà am na ay réew yoo xam ne ni déjà légalisé nañ ko. Kon ñu ngi woo Sénégalais yi le 22 fii ci institut islamique. Woo bi nag mooy woo bàyyi xel, mais pas ñëpp ñëw. Ndax nañu bëgg a demee assemblée, dañoo bëgg a dem ñuy fekki ay responsable. Da ngay jëf-jëfu responsable. Nañu organiser nii ñu demee ci xalifa yi nii, insha Allahu taala. Xalifa yi ci seen tànk woyof, le 22 ñoo indi loi bi assemblée.
Assemblée nationale, d'accord.
Bu dul loolu, seeni ndaw ñoom ñooy ñëw. Bu ñuy dem institut islamique ak ñu nekk ci biir ànd sàmm jikko yëpp, mën nañ 50 kuréel ak lu teg. Kuréel bu nekk dana am ku ñu yebal ka jiite mbooloo ma ñëw teewal seen kuréel. Buñ jullee tisbaar ba noppi, incha Allah, danañu def délégation bu organisé wu dem buntu assemblée, jox député yi dugal loi bi, ñu dugal ko, ñu defal ñu la ñuy def ca ko jébbale loi. Incha Allah ñu delluwaat ci jàmm, toog nag xippi bët yi di xaar ndax danañ jëfee ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon danañ jëfee ndigalu Sëriñ Babacar Sy.
Kon yaakaar naa le 22 dina leer naa ñi, ah honorable, le 22 dina leer bu yegsee.